Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Ci wàllu pays bi nga xam ne wax nañu ne feeñ na ci biir réew mi, mu di tawat joo xam ne ji ju doy waar la. Ñeent ci lim bi nga xamee ne tam wax nañu ne yore nañ jàngoro joojule. Tey tamit daal loolu moom nekk na loo xam ne lu ñu biral la, waa Institut Pasteur daal di wax loolu la fii ci biir Ndakaaru. Xeetu nag itam loolu ci tawat joojule dafa mel ni daal mi ngi gën a wéy itam, ndax lu mu gàtt gàtt am na wax nañu ne ñaar ba ñett yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Ministère bi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram ci benn bataaxal boo xam ne bi ñëw na daal ñu daal di koy génnee, wax rek ne daal fii nu toll nii campagne bi nga xam ne ñu ngi ko ciy door ngir daal mën a ñàkk nit ñi dawale leen feebar boobule, daanaka loolu daal danañ ko daal di tàmbali 15 ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk itam. Nga xam ni daal dana war a yitteel luy tolloog 800,000 ci ay doomu aadama yoo xam ne njort nañ ne daal ñu féeteeg boori Kédougou, Tambacounda ak loolu ko wër loolee, ngir mën leen a fexe rek ba musal leen ci jàngoro joojule. Li aju yi tamit fii nu toll nii ci li nga xam ne moo jëm rek ci wàllu atte bi, kii di Boubacar Seye, gannaaw ba nga xamee ne moom fii nu toll nii tey ji dana janloo ak kenn ci attekat yi ci kilifa yi itam bu 11h jotee léegi ci kanam. Moom moo jiite Horizon Sans Frontières, nga xam sax mi ngi ci pavillon spécial bi nekk ci béréb yi nga xamee ne ñaare bu fekkente ne da ngaa tawat seen jàppale foofee lañ lay daal di yóbbu. Njort nañ nag ñoom ay avocat am ne daal mën naa am ñu daal di koy jox ba bàyyi néggandiku fii nu toll nii, moom kooku di Boubacar Seye. La ma waxoon nag ay kàddu la yoo xam ne daf ko jëmaloon ci ay koppar yoo xam ne moom la ñu yoree rek li aju ci wàllu ñuy tukki di dem ci géej géej di ko nëbb ak yu demee noonu, te Union européenne tàbbaloon ko ci réew mi. Mu ne loolu nag war nañu koo leeral. Mais kenn ci ñu koy layal di maître Moussa Sarr, ay kàddu yi li ci rotal ñu déglu ko.
Waaw, mbir wërgu-yaramam moom fii may wax ak yow mënuma ci wax lenn, parce que man ko mujj a gis ajjuma ci 10 heures, ginnaaw bi ma ko fekkee prison Cap Manuel. Boobu fekk naa ko mu sonn lool. D'ailleurs bi ma génnee ci la alerté, mooy yëglu ne Boubacar Seye suma client sonn na lool. Ginnaaw si loolu nag administration pénitentiaire def na li mu war def, mooy yóbbu na ko pavillon spécial la Dantec. Donc ajjuma laa ko gëj a gis. Donc bi mu demee pavillon spécial ba léegi gisuma ko. Donc mënuma wax ci diggante bi nan la wërgu yaramam demee. Wax dëgg fa yàlla ay lay yowén. Waaw, maa ngi koy dëggal parce que yëgal nañ ñu ne suba ñu jël suñu motukaay pour ñëw taxawu ko. Donc maa ngi dëggal ne incha allah suba ci booru 10 heures ou bu ginnaaw 10 heures passé incha allah dinañ ko déglu ci liñ koy tuumal. Maa ngi koy dëggal. Bon, mënu ma wax nañu ànd ak ñoom ñibbi parce que ñun avocat li ñu war mooy def li ñu war a def. Li ñu war a def def nañ ko, mooy dugal nañ demande de mise en liberté provisoire. Li ci des nag dañ koy bàyyee ki ko moom, doyen des juges. Dogal boobu moo ko moom. Boo dugalee demande de liberté provisoire, doyen des juges daf koy jox procureur pour mu joxe ci xalaatam. Après moom mooy jël dogalam. Kon mënuma wax ne danaa ko bàyyi mu ñibbi ànd ak ñun. Loolu wax dëgg mënuma ko wax parce que ajuwul ci man, ci doyen la aju. Li ma xam daal te yaakaar ko moo di ne daal jàpp naa ne Boubacar Seye war nañ ko bàyyi négandeku ci ñaari poñ. Benn bi mooy d'abord jàpp naa ne deful dara lu tax ñu war ko denc ci kaso bi. Dafa exercer son droit liberté d'expression en tant que citoyen, ba pare yore benn organisation bu nekk dans la société civile di yëngu ci mbiri immigration. Donc jaadu na bu nekkee ne Union européenne dafa am xaalis bu mu leen jagleel, mu laajte xaalis boobu nan lañ ko jëfandikoo. Loolu dara aayu ci. Yaakaar naa ne moom buñ ko encouragé wul, buñ ko gërëmul, sant ko ci loolu, dara war ko ci fekk. Kon jàpp nañ ne deful benn ñaawteef, jalgatiwul benn yoon lu tax mu war a dem kaso. Rax ci dolli, njiitu réew mi dëggal na laaj yi Boubacar doon laaj pour wane ne laaj yooyu laaj yu am solo la, ndax borom réew mi, njiitu réew mi ci conseil des ministres nee na nañ ko defal benn xaatim pour wax ko xaalis bi niñ ko doxalee. Kon jàpp naa ne donc dogalu njiitu réew mi day firndeel ne Boubacar li mu laaj lu am solo la, lu war la, te amal na njëriñ réew mi, amal na njëriñ sax nguur gi ci boppam. Beneen mbir bi tamit mooy kon yaramam jagadi na jagadi boo xam ne jàpp naa ne place am du kaso. Kon daal ñu ngi am yaakaar ne dana ñibbi incha allahu rabbi, waaye kañ lay ñibbi ak ban waxtu loolu mënuma ko wax. Yaakaar lañ ci am. Li ci des nag attekat bi nga xam ne mooy doyen des juges mooy jël dogal.
Li aju itamit ci kii di Aminata Lo, nekkoon na fi moom itamit jëwriñ ci jamonoy Abdoulaye Wade, des na ko atte tey jii gannaaw ba nga xamee ne ay flagrant délit lañ koy toppee. Tey ci àllarba ji lañ koy daal di atte. Wax nañu ne Aminata Lo moom nag ñu ngi ko jàppoon àjjuma ba léegi, gannaaw ba nga xamee ne benn couvre-feu bi daf koo jalgati woon, yore ay kayit yoo xam ne sax am nañu ne loolee baaxul. Ba noppee tam mu yëkkati ay kaddu yoo xam ne daf ko jëmaloon ci gendarme yi nga xam ne wala boog alkaati ñu ko téye woon. Ñu ne déeta waaye mu yëkkati yeneen i kaddu yoo xam ne daal am jàppeef na Ne ñagas na daal lool ba ñu téye ko. Tey jii nag lañ ko fas yéene àtte. Kooku nga xam ne Aminata Lo moom nekkoon na fi sax jëwriñ ci jamonoy Abdoulaye Wade. Li aju yi tamit ci fi ñu toll nii ci wàllu mbas mi, ci li nga xam ne itam moo aju rek ci boor yi fa li nga xam ne moo di caaro yi ak itam ci boor yi mbaaw, luy tolloog 140 ci ay cas yoo xam ni wax nañu ne daal itam gis nañ ko foofu rek diggante novembre ak février, ak itam fi ñu ci jot a tomb toll nii 20 ak cas yoo xam itam ci 25 yoo xam ci wàllante ci maanaam askan wi ci wàllante yu demee noonu le daanaka ci diirub 3 fan yàlla mu nekkaat mbir moo xam ne mii fi mu toll nii dafa mel daal waay delluwul ginnaaw. Marcel Mbaye Thiaw mooy sous-préfet bi nekk ci gox yooyu la ci boori Dagoudane, waxtaan na ci ak Moussa Thiam ñu dégg.
Dafa métti te ñun ci arrondissement bi, commune bu ci nekk am na, mais commune Mbao bi fi la mbir mi xaw a gën a tare. Te loolu moo waral ma ne leen ñun bu ñu ñëwee waa service national ci approche bi ñu jël mooy ne fu mu gën a méttee fa la ñuy dem pour yee nit, pour indi nit ñi pour ñu changer comportement. Donc ñun suñu wàll bopp, ñun ñu fi dëkk, war nañu seetaat suñu bopp ak ni ñuy doxale ak li nga xam ne moom la nguur gi santaane ci ay taxawaay yoo xam ne moom la ñu war a jël. Te loolu ma ci lancé un moo waral ñu dajale kilifa yëpp, ñoom ñoo toog pour ñu ñëw gaaral leen ci nan la ñuy def pour loxo yi gën a mën a set. Te kenn ku nekk war a mën a nekk sa biir kër ak fa nga dëkk au moins benn agent boo xam ne yow tey agent service national d'hygiène nga. Parce que réew mi naam ñu ngi xeex, mais aussi na leer ne mënuñu jël ci kër gu nekk ñu teg fa benn agent d'hygiène bu fa nekk. Donc mais kenn ku ci nekk boo approprié li ñuy jàngale fii, boo demee da ngay jouer rôle bi ñu war a jouer. Parce que comme xeex bi am na loo xam ne li maladie ñu ngi ci biir kër yi, mais il faut aussi nit ñi am taxawaay boo xam ne bii moom lañ war a jël. Te loolu bu ñu la ci yeewul mën loo ko xam. Parce que statistique yi laa la wax ne la fi ñu taxaw nii, médecin chef li mu wax laa wax, 140 la wax ne diggante novembre ak léegi ca lañ toll ci ay cas yi ñu jàpp ci biir fii Mbao, moo ko wax sànq ci biir salle bi. Mais ci 3 fan yu weesu jàpp nañ ni 26 ci ay cas communautaire am na aussi ci diggante bi. Te loolu fi ñu ko foog du pour stigmatiser, mais pour nit ñi. Bu doon loolu man du ma fi ñëw taxaw, kon maa ngi sama bureau. Mais bu ñu ñëwee pour woo leen pour que ñu yëkkati suñu bopp, situation bi mu dellu ginnaaw bu baax. Sens boobu bu ñu ko comprendre rek, kenn ku ci nekk day am taxawaay boo xam ne moom la war a am pour que mbas mi dellu ginnaaw et même je vais aller plus loin, mu dañ fi mën na nekk.
Aju yi tamit ci yokk gi muy yokk bu demee ba Mexe Ngaay Mexe fi nu toll ni nekk ca commune bu benn commune ba Ngaay Mexe nekk ca département bu Tivaouane, 71 nit yoo xam ne yi ay bis gii nu génn rek wopp ji alawtiku na leen. Ñu ne déetawaay romb nañ 80 ci lu matul ay bis. Mu nekk nag mbir moo xam ne mii askan wi dafa mel ne yëgaluñ ko sax faf seen yaram. Babacar Sow.
Kaawu coronavirus yi du yokk-yokk bu jéggi dayoo ci Ngaye Mékhé, commune bu nekk ci département bu Tivaouane. Foofee tiit ak njàqare la ñu nemmeeku ci askan wi nga xamee ñoo nekk ci dëkk bi. 70 cas ak benn la ñu nemmeeku woon njeexitul ay bés yi, waaye day ca mujjantal ga ëpp na 80, donte sax kilifa yi nga ko dogali ci dëkk bi lu ne ñu ngi koy daj ngir nit ñi sàmmonteeg sart yi ñu tëral ak waa kër docteur, mu di takk masque yi nga xamee ni war nañ koo def jaarale ko ci yoon, rawatina dandante bi nga xamee ni war nañ ko def lu toll ci 1 mètre ci diggante doomu aadama yi ci marché yi, gare routière ak fépp foo xam ni fii ñu ngi fay dajee. Ñuy fàttali service d'hygiène mi ngi wëyal li nga xam ni moo di visite à domicile, dem ci kër yi waxtaan ak askan wi, waaye itam di leen ñaax ci biir mbedd mi ngir ñu mën a sàmmonteeg li nga xamee ni mooy sart yi waa kër docteur tëral. Mbir mi doy na waar lool jamono ji suñ sukkandikoo ci service d'hygiène bu nekk ci Mékhé, ni daal dëgër bopp askan wi ñu nemmeeku suñu deful ndànk dana tax ba kaa yi gën a yokk ci dëkk bi. Lu jëm ci lekkool yi, service d'hygiène suñ sukkandikoo ci seen jëwriñ adjudant Pathé Baldé nee na daal ñu ngi xaarandi balaa ñuy ubbiwaat lekkool yi ñu dem fa ngir mën a raxas, saytu, rawatina pompe waat fi nga xamee ni fa la ndongo daara yi di nekk. Tivaouane, Babacar Sow depuis Ngaye Mékhé pour Sud FM.
Babacar Sow. Ci ñaareelu cumb bi nga xam ne dafa jëm ci xeex lépp loo xam ne aju na ci wàllu waame mi ñu duppee ko inondation fële ca Parcelles Assainies nekk fële ca Kër Massar, tàmbale nañ ko fa naam. Am na sax béréb yoo xam ne ba léegi rek yi ndox yi desoon ñu ngi ko doon ŋaccandi. Askan wa nag am ci mbégte lool, waaye nag dañu ne daal war nañu leen wutal ay xunt yoo xam ni buñ ko fa ñoddee muy mën a yóbbu ndox mi mu daal di jeex tàkk, ñu génn ci jafe-jafe yooyu la. Denisia Samb.
Ibrahima Gueye bokk na ci ñi nga xam ne dañoo lori woon ci mbëndu daaw ci Kër Massar. Mu ngi rafetlu nag ñaareelu pàcc projet wu xeex mbënn ak changement climatique yi nga xam ne nag tàmbali nañu ko.
Plan d'urgence bi jëm ci nawet bii di ñëw, defe naa démb wala ci biir semaine bi daal def nañ lancement bi ba ni tàmbali nañ ko. Waaw, mu doon loo xamante ni itam lu ñuy rafetlu la, waaye itam bugguñu bu loolu jàllee ba nga xamante ne nii problème yi fi amoon daaw, maam ampleur bi mu amoon bu mu ko am rek ba tax li ñu dig muy projet canalisation définitive yi, lii bu mu tax rek ñu war ko fee mën a yemale.
Ca Parcelles Assainies bu Kër Massar, jamono ji kër yu bari wow nañu, waaye ba tey ñu ngi nemmeeku yenn taataa ci mbedd yi, bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Gueye di président mouvement Kër Massar Debout.
Bon, ndox mi jóge na fi, donte des na ay tooy tooy ci koñ bi. Ndax am na ci loo xamante ni jotuñu ko matale, mooy opération Fendi bi ñu waxoon ne dafa bokk ci plan d'urgence bi, jotuto am. Opération Fendi boobu jotuñu koo def, moo tax mu am ay parties yoo xamante ni ba tey anam bi xaw naa doy waar. Mais kër yi bu woowee te yoon yi nga war a jaar pour am accès ci kër yi tooy tamit, defe naa tam dina jur ay gàllankoor.
Parcelles Assainies ak Alaaji Paate, gox yi nga xam ne sonnoon nañu lool ci nawet bi, ngir lu ne mel bañ leen a dalaat ren ji, askan wi di artu canalisation rek lañ ci gis comme saafara.
Plan d'urgence ak yooyu yëpp c'est bon, mais ñun li ñu soxla mooy assainissement. Doo déggee Parcelles Assainies assainissement la, te comme président ñëw na fi taxaw wax ne dañu ko canaliser, dañu assainir fii nii Kër Massar, rawatina Parcelles yi. Kon ñi nga xamante ni ñoo nekk ak président, sant leen ko, nañ ko def. Duñ ko deful, lu ñu dalaat moo ñuy dalaat fii rek. Xam nga mu nekk mu bañ a wax, mu bañ a nekk waxi neen.
Ci fàttali, njiitu réew mi Macky Sall bam fa demee 17 ci weeru septembre, xamaloon ne nag lu toll ci 30 milliards dinañu ko dugal ci programme décennal bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllum xeex mbënd mi. Parcelles Assainies, Denisia Somb pour Sud FM.
Denisia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Wàllu ndox mi ak i tamit lépp loo xam ne aju na ci wàllu mangrove yi, fexe daal ba littoral bi, tefes gi, benn jafe, benn saleté, mbalit ak déchets yi bañ faa nekk. Loolu jëwriñ ji ñu dénk wàllu pétrole fële ci boori pétrole beeg yi aju ci wàllu fànn boobule, ministre bi ñu dénk fànn boobu di Sophie Gladima, moom am na ay kàddu yu mu yëkkati ne loolu dana tax itam ndaw ñi ñu gën leen a mën a gën a waajal, ndax ci mangrove bi ak ndox mi ñu gën ko mën a sellal ba liggéey bi nekk lu jàppandal. Ñu déglu Sophie Gladima ci micro Moustapha Sall.
Sant tey mooy 2 février, lu ñu naan journée des zones humides. Journée des zones humides bi nga xam ne fii nga xam ne Yàlla may nañ ko mooy ndox mi wër suuf si. Wër suuf si fii dañ ko tànn parce que dañ fi am lu ñuy naan aire marine protégée. Aire marine protégée, ministère de l'environnement la bokk, waaye dañu nekk gox boo xam ne tey dañu am fii ku xamul Joal Fadiouth ou bien ku xam Fadiouth, li nga ko xamee mooy yéet, tuufa ak cere. Yéet, tuufa ak cere mooy wane ne que ñun donc nappkat lañu, waaye béykat lañu. Nappkat bi nag mooy fu mu nekk nii li nga xam ne géej bi moom lañ leen doon may jigéen ñi di si suturlu dafa commencé wàññeeku, ndax dañu seetlu ne mbalit mi dafa bari si géej bi. Mbalit bi nu mu baree si géej bi nag tey, du benn fan moo koy dindi. Ñoom tamit fraternité ak yeneen association, bés bu nekk dañuy jéem a for. Ñu ne woon nag léegi dañuy jël ay xale tàggat leen. Tàggat leen nag, suñu leen tàggatee ba pare jàngal leen ak waa Océanium. Moo tax ñu lëkkaloo ak ñoom tey, di gërëm ministre de l'environnement bi nga xam ne moo installé aire marine protégée bi, mais di gërëm itam ministère de la jeunesse bi nga xam ne tey moo ma nar a jàppale ba ñu former xale yooyu. Suñu former xale yooyu régulièrement, suñu demee ba xam lan mooy plongée sous-marine, dinañ mun dem di jëli mbuusu plastique. Mbuusu plastique itam ñun dañ koy utiliser di si def pétrole, di si def énergie. Am na société yoo xam ne dañ koy kii, day fekk si li nga xam ne si laay liggéey, si laay yëngu. Tey bateau yi nga xam ne dañ fi nekk, am nañu ay navigateurs yu bari yu nekk fi ak xale yoo xam ne dañ doon liggéey si gaal yi, mais mosuñu jàng plongée sous-marine. Dañ leen di tàggat ba nga xam ne ñaanuñu Yàlla dara su amee, ñoom mën nañ leen jëriñoo, ñu dem jàppale nit ñi. Te itamit société yu mag yi fi nekk dinañ leen soxla. Suñ leen defaree formation bi, proposé leen ñooñu, ñu jël leen boole leen si seen équipage, mun leen jàppale ñu créer ay emploi foofu. Dinañ créer emploi vert, mais en même temps dinañ créer emploi pour le ministère de l'énergie.
Ñaata ngeen nar a former?
Dinañ si former 50. 50. Waaw, érosion côtière bi nag def di loo xam ne moom def di lu naturel, dafay am, waaye seetlu nañu fu mu nekk nii nekk mangrove bi suuf saa ngi koy commencé jël, te suuf su ko jëlee rek dafa nar a yàqu. Loolu lay entraîné suuf si daal mi ngi commencé di gagner zone bi. Il faut ñu xool naka lañ koy wàññi. Moo tax ñu nar a war a reboiser. Suñu reboiser yi tamit ñu xaw ko freiner, mais également beneen côté bi nga xam ne mangrove bi du fa sax, ñu def ay xeer pour que géej bi bañ a avancer trop. Du ko arrêté, mais au moins dina ko ralentir.
Lakk gu metti gu am ci dëkk ba la ñu duppee Medina Abi Sankon, wax nañu ne ca commune bu Koussy metti na lu bare bari yàqu na fa ba maire ba sax yëkkati na ay kàddoom ngir daal nu seet nu ñu war a mën a def ba loolee saafara gaaw ci rot. Mi ngi tudd Ousmane Camara, waxtaan ci ak Moussa Dramé.
Dëkk bi Madina Abi Sankon la, muy presque à 10 kilomètres de la commune de Koussy. Vraiment dafa am benn lakk bu métti métti métti. Li ñu mën a recenser mooy 40 néeg mu lakk foofu ak kii une tonne et demie de riz, 8 tonnes d'arachide, presque xaalis bu toll 2 millions de francs, lépp lakk na, lépp dem na si safar bi.
Ndax service intervention yi jot nañ ca àgg?
Service waa sapeur pompier ak sous-préfet, une commission de la commune conduite par le maire de la commune s'est rendu. Jigéen ñi ñoo nekk di def seen kii bi mu toggaay préparation bi. Safara bi dafa jógee si kii bi, cuisine waañ bi. Après mu dem si kii yeneen case yi.
Lan ngeen leen war a jox ci lu jàmp, ndax it yéenay maire bi ak tamit fi mu toll nii?
Bon, man de semaine prochaine jeudi.
Dama am conseil municipal, damay jox à peu près, dañuy def délibération quoi, pour ma génn ay même une dizaine de tonnes de riz pour les populations de ce village.
Est-ce que semaine prochaine sorewul?
Suba sax, mercredi, naa fexe pour ma jàppal population bi.
Kon nag 16 minute moo waxtu wenn dab. Foofu la xabaar yi booree, soxna Maria. Foofu la xabaar yi booree, soxna Maria. Foofu la xabaar yi booree.